Est-ce que xam nga ni peut-être yaa ngi ci benn prison te bàyyi woo ci xel, amoo liberté, te prison boobu lu ko tabax mooy xalaat bi ngay am ci li nit ñi di wax ci yow, li nit ñi di xaar ci yow, li nit ñi di yaakaar ci yow? Le pire mooy prison bi yaa ci tëj sa bopp. Gannaaw bi nga abonné woo, aimé vidéo bi, seetaanal vidéo bi ba mu jeex, parce que dinañ waxtaane ñett mbir yoo xam ne dina la jàppale bu baax ba dootoo amati nakar ci lu ko jarul, nga am confiance ci sa bopp, ba pare libéré wu enfin ci prison bi. Bul rater la fin de la vidéo, ndax mbir mi mujj bi moo ci ëpp solo. Bi ci njëkk mooy nga defaraat sa waxin bu baax a baax. Da nga bëgg changer sa àdduna, commencer par changer ni ngay waxee déjà. Benn kàddu mën na defar lu bari, benn kàddu mën na yàq lu bari. Benn kàddu mën na indi jàmm, benn kàddu mën na indi guerre. Li ngay wax dafa war a pur, sans mal ni violence. Que ça soit ci sa diggante ak nit ñi, que ça soit ci sa diggante ak sa bopp. Sois honnête ak lu mënti xew. Li ngay wax, même bu dee bàyyi woo ci xel, pouvoir bu rëy la am ci nit ñi. D'après une étude en 2018, xale yi nga xam ni dañ leen tàmm di wax ay mots yu négatif, da nga ñàkk jom, da nga nulaar, da nga ñaaw, et cetera, ñooy gën di faral di am suñu màggee ay dépression, di ñàkk gëm seen bopp, et cetera. Defar sa waxin da nga ko war a jëmale ci sa bopp tamit soo bëggee di am bànneex ci sa àdduna. D'après une étude de Stanford en 2020, ni ngay waxee ak sa bopp day influencer directement say performance ak sa motivation. Su dee yaa ngi rafetal ni ngay waxee ak sa bopp, stress du la sonal te jël décision bu baax dalay yomb, ndax day tax nga optimiste. Sa waxin bu rafetee, fépp foo dem énergie bu positive ngay dégager. Wax mooy créer séparation certes, mais aussi wax mooy créer connexion. Au lieu que ngay juger, del poser ay questions pour comprendre. Bu la dara jaral ngay wax lu dul dëgg, bu la dara jaral ngay waxal nit lu bon ci ginnaawam. Bul xeeb kenn te bul xeeb sa bopp aussi. Certes, nit ku parfait amul, mais booy bàyyi xel ci lii, di nga quitte ak sa conscience te di nga gën mën créer ay relations yu authentique basées sur la confiance. Bi ci topp mooy lu mënti xew, bul jàpp dara personnellement. Lu tax? Parce que lépp lu la nit di def ci lu bon nekkul forcément à cause de toi. Li la nit ki di def day refléter personnalité am ak ay croyances am. Moodu bu waxee dara Fallou, di nga jàng lu bari ci Moodu te doo jàng presque dara ci Fallou. Gis nga nit bu lay teg nakar, poser sa bopp juste ñetti question. Est-ce que kii amul ay problème mu àdduna? Est-ce que kii xam na ma vraiment? Est-ce que xalaatam war na changer dara ci sama dundin? Dëgg bi mooy ñu bari seen mettit, seen nakar ci àdduna, nit ñi lañ koy xëpp. Lii boo ko comprendre, lu la nit mënti def mu leer la ni tooñoo ko, du la affecté mukk personnellement, ndax xam nga ni moom moo am problème, pas yow. Bañ a jàpp dara personnellement dina la may aussi liberté bu extraordinaire, parce que doo dépendre ci xalaatu nit ñi, mu nekk ci lu baax comme mu nekk ci lu bon. Ay gëstu yu bari wane nañu ni nit ñi dañuy bàyyi xel de trop ci lu ñeneen ñi di xalaat ci ñoom. Ay chercheurs en psychologie wax nañ ci li ñuy woowee l'effet projecteur, maanaam ñu bari dañoo jàpp ni ñoo gën fës ci àdduna, alors que nit ñi bàyyiwuñu sax xel ci ñoom. Li nga war a def, def ko tant que lu baax la ci yow. Lu nit ñi di xalaat nag, malheureusement ñoom la concerné. Bul jéem a prouver dara kenn. Soo amee looy prouver, prouver ko sa bopp. Bi ci topp mooy bul def benn supposition, maanaam soo xamul vraiment lu xew, bul inventer benn histoire ci sa xel. Message nga nit ki tontuwu la, bul mës a toog di imaginer naan man lan laa def, kii baadu daf ma mere, baadu dama ko tooñ te yëguma ko, di triste wala ngay mer ndax loolu. Nit ki daan na wax ak yow, jékki-jékki faalewu la, bul inventer benn histoire ci sa bopp. Boo ko gisee, laaj ko lu xew. Bu la joxee ay leeral, nga xam ni loolu la, te le plus souvent li ngay foog ak liy am du doon benn. Su dee à chaque fois que mu am benn vide rek nga créer ay histoire, da ngay sonal sa cerveau ci loo xam ni jaru ko. Solution bi lenn la: au lieu que ngay tirer ay conclusions directement, poser nit ki directement ay questions, demander ay éclaircissement balaa ngay jël benn décision. Ay nit dinañ jékki-jékki rek bàyyante te kenn du la wax exactement lii mooy problème bi. Lu waral loolu mooy ku nekk am na lu mu jàppal moroomam te waxtaane wuñu ko, te li ci ëpp ay erreur kese la. Boo arrêté di supposer, dina la may tranquillité d'esprit te dina wàññi bu baax say stress. Bàyyil juste di imaginer fépp ay problème alors que li ci ëpp demeewul noonu. Selon yow, ñett mbir yi, ban moo ci ëpp solo? Wax ma ko ci commentaire yi.